Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala man unsila alayhi alquran wa buxisa rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al xadim wa an jamii awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kaddu ci turu sama borom, sama borom mii borom mbindeef yi, waaye di julli di sëlmal ci ki Yàlla wàcce ci moom alquran te yónni ko mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla dotti ko ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey liggéeyaa ko ne yonent bi mooy al Cheikh Ahmad Bamba. Ngërëm loolu na raw ba ci mboolem waliyu Yàlla yi jege Yàlla. Tey nag ñi ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am yéene fas yéene ànd ak yéen benn bayit ci abyaatu Cheikhul Xadim mu nekk ci Mafatihul Bichri bu mag ba. Bayit woo mooy warfa bi alqur'aana rafxan faaxa yaa man kafa kuliyati nifaqa. Bayit wu gànjar wii lañ fas yéene ànd ak yéen, xam naa ay jataay lay doon. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ak Cheikh Ahmad Bamba day waqanteeg Yàlla ci di ko ñaan, ci di ko sant ci bayit wi. Ñaan gi mooy war fa bi alqur'ana rifan faaxa, na nga yëkkatee ci man alqur'an yëkkati gu kawe, nang ma def man Cheikh Ahmad Bamba ma nekk sabab ci yëkkati ko alqur'an ak ci màggal ay mbiram, ci tasaare xam-xamu alqur'an ak maani alqur'an, yëkkati gu kawe goo xam ne dafay dépassé lépp lu mën a doon, genn yëkkati duñ ko gam-gam leeg moom. Loolu ye kan laa ko ñaan? Yaa man kafa kuliyati nifaaxa, yow mi nga xamee ne yaa laabal sama lépp, kuliyati sama biir, sama xol, sama biti, lépp yaa ko musal ci ak naafeq. Nga xam ne li ngay feeñal ci biir day wuuteeg li nëbb ci sa biir. Kon fegal nga ma loolu. Kon bayit wi dafay ñaan Cheikh Ahmad Bamba doon koo xam ne moom day liggéeyal alquran, waaye di ñaan Yàlla yëkkatee ci moom alquran. Bi ci des mooy attaxaddusu bi niami, di sant ak tudd xéewal ak sun borom ngir sant ko, te mooy moo laabal sama baatin ci naafeq. Kon ci wàllu buñ jàngatee bayit bi ci wàllu adab, uslubu du'ain wa ibtihaalin fiihi tadallulun wa iftixaar, ñaan ak toroxlu Yàlla ak aajo jëm ci Yàlla di ko ñaan. Nga xam ne boole ne saraful xaaya, objectif bu noble, te mooy Yàlla yëkkate ci moom alquran, waaye wa sarafu ni'ma ak teraangay xéewal, te mooy Yàlla laa bal baatinam ba li feeñ ci biti mook li ci biir ñooy yam, Yàlla musal na ko ci naafeq. Sëriñ bi tànn ay baat yoo xam ne moo ko tànn, tànn gu ñor, tànn gu yéeme. Rifxan faaxa, xam nga rifxan faaxa kawe goo xam ne ni dépassé na lépp. Loolu al uluwu wa sumuwul mutlaq lay junj. Gis nga kulliyat yi moom it dafay junj al umqul batini. Buñ ko jàngatee moom bay du ci wàllu balaaxa, kinaaya da caa feeñ. Kinaaya xam nga ne ci wàllu xam-xamu balaaxa la. Raful quran kinaaya la ci feeñal réalité alquran, dëgg-dëgg alquran, tasaare xam-xami alquran ak màggal mbiri alquran bayna naasi ci biir nit ñi. Loolu mooy rifal quran. Kulliyati ba tey kinaaya la, dàkkantal la ci xol bi ak baatin bi lépp set wecc ci ak naafeq. Li ñuy wax attibaax am na ci wàllu balaaxa. Boo xoolee ar rafu ak nifaax, yëkkati ko, Xam nga yëkkatiku dafay tegtale as-sumuwu wa sidq, yëkkatiku, kawe, dëggu. Waaye an nifaax nag moom dafay tegtale al inxitaat, mooy sippee ko wàcc. Loolu la ñuy wax atti baax, nga boole ñaar yooyu ci benn bayit. Jinaasun naaqis am na ci diggante rifxan faaxa ak nifaaxa. Xaw nañoo nuroo ci baat waaye wuutee ci maana. Almajaaz am na ci, ndax kulliyat yi kafa kulliyat yi nifaaxa, kooko majaas la. Setuk biir ci gàkk-gàkk naafeq moom lay wax, du fegug rek boo xam ne matière la ñu mën koo làmb di ko daj, muy alkaful maddi yi. Kon ak tathiiru daaxili yi la sëñ bi wax foofu, te loolu majaas la. Buñ jàngatee biit wi ci wàllu badian, sëñ bi da cee def séddale bu am solo, nga xam ne xabu njëkk wi wax ju mat sëkk moo ci ne, waaye xab wu ci des moom itam wax ju mat sëkk moo ci des. Warfa bi alqur'ana rifan faaqa, xam nga loolu wax ju mat sëkk la. Na nga yëkkatee ci man alqur'an yëkkati gu kawe, waaye yaa man kafa kuliyati nifaaxa, yow Yàlla mi nga xamee ne yaa fegal sama lépp ak naafeq. Kon gis nga xusnu taqsim da ci am, xab wu ci ne wax ju mat sëkk am ci. Al muqaabalatu am na ci. Xabu njëkk wi day sàkku yëkkati ko alquran ci moom. Xabu ñaareel wi muy sant Yàlla, di tudd Yàlla xéewal gi mu ko defal ci musal ko ci tàbbi ci ak loo xam ne dalay wàcce, dalay suufeel, te mooy ak naafeq, ndax naafeq suufe rek lay jural boroomam. Moom nag muy sant Yàlla ci ba ko Yàlla fegalee loolu. Kon gis nga bayit wu rafet la. Kon war fax bi alqur'ana rifan faaxa mi ngi noonu. Ci wàllu naxwu lu mat sëkk la, ci wàllu sarf ci mat lu mat sëkk la. Bañ a guddal tax, waaye yooyu yëpp mënoon naa cee ñëw. Kulliyat yi dafay nisba la ci kulli, ñu jëfandikoo fi majaasan di wane li nëbb ci moom ak li biiru ci moom. Kon ci wàllu tarbiya ak suufiyanke, sëriñ bi mi ngi ñaan Yàlla yëkkatee ci moom alquran. Loolu nag sëñ bi mi ngi ciy junju liggéeyal alquran, jaare ko ci xam-xam ak jëfe alquran ak di bind di wane ngëneel alquran. Bi ci des sëñ bi di sant Yàlla ci Yàlla laabal gi mu laabal baatinam ci naafeq. Te nag alquran mu ne su ko yëkkatee ci yow, alquran du jariñ kenn lu dul illa bi safa il baatin, lu dul sa biir set mucc ci naafeq, kooku rek moo mën a yëkkati alquran. Kon bayit wi sëñ bi cee wane ak yoonam, sëñ Tuubaa yoonam dëgg-dëgg mooy liggéeyal alquran ak yar bakkan. Aljamhu bayna xidmatil kitaab wa taskiyatu nafs. Kon bayit wi gis nga dafa fees dell ci wàllu enseignement sufiyanke. Bu dee ci jamaalul luxa, bayit wi dafa neex rek ci dégg. Sëñ bi indi ci ay verbe, ay baat yu fort, rafu, faax, ak ay baat yoo xam ne ruuxaani la, kulliyat yi. Waaye nga gis ni mu amee équilibre ci al maana al fardi yi ak al maana al jamaahi yi. Al maana al fardi mooy laabug baatin, laabug biir. Al maana al jamaahi mooy yëkkatik alquran. Kon bayit bi dafa boole baynal xaas wal am. Kon bayit wii bayit la wu yéeme, wu njàng wu xóot ne ci, fees dell ci wàllu balaaxa, ci wàllu badiya, fees dell ci ishaaraat, ci wàllu suufiyanke, waaye fees dell ci résumé message su sëñ Tuubaa, njàngaleem sëñ Tuubaa.
Alquran méthode de vie la, méthode de vie la. Liggéeyal alquran dëgg dëgg du mën a am lu dul sa biir set, sa xol bi mucc ci naafeq, te mooy hypocrisie. Kon njàngaleem Sëñ Tuubaa yépp mooy liggéeyal alquran ak laabal sa biir, mucc ci naafeq. Te nag màndargam naafeq ñett la, beneen riwaaye ñeent. Ayatul munafiq salaasa: ida isaa xadasa kasaba, wa isaa waxada, isaa xadasa kasaba, wa isaa waxada axtalafa, wa isaa tumina xaana. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, màndargam naafeq ñett la. Te loolu sax xadis la, koo xam ne saa yoo waxee, saa yoo sooy waxtaan rek, faaw nga rax ci wax lu amul, mooy wax la ci ginnaaw dëgg. Waaye saa yoo joxee rendez-vous faussé ko. Waaye saa yuñ la wóoloo nga war. Kon yii màndargam naafeq la. Képp ku bëgg Yàlla yëkkatee ci yow alquran, da ngay sori yooyu, doo ko jege. Te loolu sëriñ bi indi na ko ci aw bayit wu leer naññi yi wane màndargam naafeq. Xam nga Sëñ Tuubaa kon am njàngalem yépp indi na ko ci bayit bi, mooy liggéeyal alquran. Te wax na ko, nee na bu dutoon alquran ak jëriñ nit ñi, du ma fanaan benn guddi ci alquran. Kon Yàlla na ngay yëkkatee ci man alquran yëkkati ku kawe ba noppi nag. Yow Yàlla moom ma may ñaan loolu, maa ngi lay sant di la njukkal, ndax yaa laabal sama lépp ci ak naafeq. Kon Cheikh Ahmad Bamba Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, am njàngalem lépp mooy lii: liggéeyal alquran. Te liggéeyal alquran googu nag munta am njariñ dëgg dëgg lu dul sa biir, sa baatin set wecc, sa xol bi ak naafeq génn ci. Te wax naa la sànq màndargam naafeq ñett yooyu. Kon képp ku bëgg liggéeyal alxuraan liggéey bu am njëriñ, soral loolu. Te gis nga wax la ci ginnaaw dëgg, wa tarkunal kasiba yaa ixwaani afdalu min tilaawatil quran. Jàng alxuraan mi am njëriñ, bàyyi wax la ci ginnaaw dëgg moo ko gën. Kon jàng alxuraan tey wax la ci ginnaaw dëgg, amul solo. Kon képp ku bëgg a liggéeyal alxuraan, na maytu na ko ak naafeq, na maytu na ko ak naafeq. Kon alxuraan mi ngi noonu, mooy lépp Cheikhul Xadim. Xasiidaam yii, li xasiid yi ci bari goo ci jël rek fekk fa sëñ ba di wane alxuraan, di ko tagg, di ko melal, di wane ay njariñam, di ñaax nit ñi ñu jëm ci moom. Te yëkkati ko Cheikh alxuraan ci Cheikh Ahmadou Bamba lu am la, lu réel la. Te loolu danañ ko leeral ci jotaay yii di ñëw. Dem na ba ñaan dëndëm bi wala dundam gi moom Sëñ Tuubaa na nekk luy sàmm alxuraan, waccal xayaati riayat alxuraan. Te loolu yëpp am na. Kon Cheikh Ahmad Bamba Cheikhul mi ngi noonu. Bayit wi mi ngi noonu. Lii jataay bu njëkk la, danañ ñëwaat ci yeneen jataay, ndax bayit wi moo ne toll. Kon gis nga li sëñ bi wax ci naafeq, te da ko tere: yaa ayyuhal muridu kun mujtanibaha wajtanibal haadihi al xisaal al arbaa. Loolu aw bayit la woo xam ne sëriñ bi da koo wax ba noppi saraako: yow murid bi, toppal sunna, waaye nag maa ngi lay dénk nga moytu na ko ñeenti jikko yii. Ñeenti jikko yooyu nag mooy Ak naafeq. Kon képp ku bëgg a liggéeyal alquran liggéey bu am njariñ, kooku na moytu na ko ak naafeq. Yaa ayyuhal muridu kun muttabia wajtaniban haadihi alxisaal al arbaa fa innaha takunu fi lmunafiqina faltaxbudu alkarima xayru raasiqin. Bam koy leeral dane naxaaka sayxuka ayyuhal muridu an arbaxi xisaalin fajtanibha xadra taxatika. E yow murid bi, sa sëriñ mi ngi lay tere ñeenti jikko, nang ko moytani ko sa kemtu lay kàttan. Cheikhul Xadim moo wax de ne fa inna rasulallahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka xaala, yonent bi Yàlla bi, Yàlla na julli Yàlla ak sëlmalam ak dolli wóolam ak barkeelam Yàlla nekk ci moom ak ñooñam ak saabaam, wax na ne arbaun arbaun man kunna fiihi kaana munafiqan xaalisan. Ñeent yi kum ne ci yow naafeq piir nga, te ko naafeq ne ci yow piir nag doo mën a liggéeyal alxuraan, alxuraan du mën a yëkkati ko ci yow. Wa man kaanat fiihi xuslatun minhunna kaanat fiihi xuslatun min annifaax xataa yadha. Benn jikko nag kum nekk ci yow ci jikko yii, benn jikko yi naafeq mi ngi ci yow ba kar nga koy bàyyi. Mu ne ida hadasa kadaba, boo waxtaanee wax la ci ginnaaw dëgg. Wa isaa waada axlafa, boo joxee rendez-vous faussé ko. Buñ la wóoloo, wa isaa ahada xadara, buñ la wóoloo nga war, buñ la dénkee kees nga këpp kees ga. Nit bu la nit wóolu daal nga war. Waaye wa isaa xaasama fajara, saa yoo xuloo nag kàccoore. Kon ñeenti jikko yii ab murit da koy moytu, ndax ci naafeq la bokk. Te Sëñ Tuubaa nag nee na Yàlla fegal na sama lépp ak naafeq. Kon ku bëgg a dugg ci lépp Seexul Xadim, sa xel ba sori ñeenti jikko yi. Kon mën nañoo yem fii ba beneen yoon ñu ñëwaat ak yéen. Ba tey jeexalagumaag warfa bi alqur'aana rifhan faaxa yaa man kafa kulliyati nifaaxa. Danañ ñëw ci lépp, danañ ñëw ci ba ci Cheikh Ahmad Bamba, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, naka la yëkkatee alquran, naka la dunum gépp nekkee yëkkati ko alquran. Naafeq gi danañ ci gën a ñëw saraa ko, ndax naafeq dafa bari ay façon. Am na naafeq goo xam ne làmmiñ a koy def, am na goo xam ne xol a koy def, ak yeneen yeneen yëpp danañ ci ñëw. Kon mën nañoo yem fii ci jotaay bu njëkk bi. Ñoo ngi sant di gërëm Sëriñ Muntaxa Jang, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, moom mi ñu jox bayit wi di feddale sunu kóllëre ak moom, di ko ñaanal tawfiix ak taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.